Sangi sangi yi ni.
Waaw, loolu dafa leer.
Borom Tëngéej ak Bargny.
Lu leer nga wax.
Yaa nekk nii.
Maa ngi nii gaay.
Yaayam jàmm.
Woy Waaw, loolu dafa leer.
Borom yëngal yi. Kaarang ba Ndakaaru.
Laal yoon.
Ndangaan Samb. Kaolack. Sokone. Njombaatu. Waa ji moo yëngal fépp. Grand Laye Ndiaye ngi nii bu Bargny bu Tëngéej.
Waaw.
Waa jaa ngi nii.
Loolu dafa leer.
Borom suñu làmba.
Waaw, loolu dafa leer.
Ana Fay Njaga ak ñoom nu mu tudd Fatou Gueye Bargny ak ñoom Grand Bamba Laye. Borom làmb 350 000.
Loolu yow laa koy laaj. Ndaxte yaa ngi ci biir, xam nga lépp. Wax baaxul.
Mais entre parenthèse, bëgg naa la.
Maa lay delloo ziar.
Dox ba sa diwaan nii kontaane la.
Non, maa gën a bëgg.
Sama amour la nag.
Waaw, loolu moom dafa leer.
Ah cum.
Am na ñoo xamante ne xamuñu loolu. Leeral ko ci biir.
Waaw, tey waa biir Arène TV sama comme baa ngi nii.
Waaw, loolu moom dafa nangu.
Da ngay nangu de te doo bañ.
Est-ce que Abo Rijal du toog di dingat?
Te mu dingat di mook abulaata ñooyam dañoo mën a dingat.
Ah, kon xam nga lépp.
Waaye garaaw loolu yëpp nañ ko entre parenthèse. Tey ñu ñëw fekk la sa diwaan, fekk la ak le grand champion Dubal. Keroog nga gunge ko dimanche passé, mu def lu rëy, nga ànd ak ñoom Ronaldinho, ñoom Tidiane Faye bu Tëngéej ak gars yi ni mafia bi ngeen dem, Yàlla may leen ndam. Tey lan nga ñu wax si booy bi nga xam ne nii dafa ñëw jóge ba jagle, ñëw ni Tëngéej rek?
Waaw, Dubal du ma dee wax ne maa ngi nuyu askan di nuyu ñu fi daje ñëpp. Xëy na correction bi ma agsi sax damaa xaw a sonn ndaxte dama ko doon daw, looloo tax.
Dafa am feeling nag.
Jël sama temps, xam nga. Dubal moom doon na mbër moo xamante ni ku neex a gunge la. Dafa ñëw fii rek dénk ñuy loxoom, kii mooy suñu kilifa fii, pa fii nii. Mais tey jii dafa rafetoon tey jii nga ñëw waroon fekke Dubal bu dee génne ak bu dee dugg si. Man loolu laa jàppee waa Jagle. Ndaxte waa Jagle doon na ñoo xamante ni bu leen neexoon tey jii ñu ne seen doom la, yemale ko seen biir. Mais dañoo ñëw rek jébal ñun sax dañ naan ñu ñoo ëpp wërsëg si jubal. Ndaxte ñun li ñuy ñemañ a teg Dubal, ñoom waa Jagle sax ñemañ ñu koo teg. Ñu ne ñuy jël cër boobu di ña ko delloo. Dubal moom naa la xamal leen ne tey man ak moom ba roi des arènes. Te xam nga li ma la wax, li ci kanam raw li bët.
Man boo waxee dama koy gëm.
Yàlla nañ sunu borom yóbbu ak jàmm bari sëñ Bamba.
Léppay baax.
Am naa gaañu promoteur, samay doomi nday lañ, kii mooy suma doom comme ni Mbaye Diagne ku sa booy noonu sama doom. Dubal moom doon na ko xamante ni fu mu taxee rek ma tilimee fa bari sëñ Bamba, ragaluma loolu. Parce que man doon naa nit koo xamante ni ku ma jébal sa bopp rek yaa moom. Te Dubal doon na nit koo xamante ni maanaam dafa yomba jébalu. Dafa ñëw rek damay toog ba ci yàgg maanaam waa man booy bi la laa ko defaral, damay dara sagaru nit la, je n'ai rien. Mais tey jii da nga may gis rek ne ma Dubal xëy na fierté bu dëggu la. May ñaan Yàlla loolu noonu seytaane bañ cee rax. Maanaam man moom Dubal doon na koo xamante ni li ma ko doon waxee rek laa koy waxee, ragaluma loolu. Man Yàlla def na, yow xam nga li ma la wax bu baax, ñun dañoo jaboote.
Man xam naa ragaloo dara.
Voilà, kon waruñoo def erreur de jeex na, waruñoo def erreur te duñu ko mas a def. Mais doon nañ koo xamante ni kuñ jéng sa bopp rek ñu daal la nangu la, rawatina Dubal mii nii. Tey ji kër gi fii mu nekk nii, boo fi ñëwoon nii laa leen bi ma waxee démb rek, dañu waxtaan ci bëccëg rek mu ne ma laa leen nee ma dafiy ñëw. Moo tax moo la nan instant boobu noonu. Mu doon koo xamante nii xëy na mënuñu ko wax aso sa doomu nday it doon koo xamante nii combat bi jox naa ko ay juróom personne, ku ñëw reculer, ku ñëw ruux. Aso damay waat ne man laay combat boobu yàqu na, ma ne ah booy man damaa découragé sax. Yàlla xam na lii manager bu ñëw ku ñëw daal di daw. Moo tax Dubal bi nii sax bëgguma ñu di ko jàllale. Dama koy wax gars yi, dama naan suñ da wax dañuy wax Eumeu Sène Junior. Am na sama doomu ndey yu ne ci biir groupe bi. Am ñoo xamante ni moo daan sans frontière. Turandoom benn booy buy door a jóg ñu dénk ko ko. Mu ne yoonu baax la koy teg. Ma ne Dubal envoyé ma say photo. Saa waay daal di ma envoyé photo yi. Promoteur bi ne ma Mbewaan production, yoo xam nga nu mu demee.
Waaw.
Mu ne ma laa
Grand Ibra Diouf ma koy ziare. Eh Mbewaan, damay quitté groupe bi. Dubal day am si combat yi wala ma wala groupe bi ma jaxase ko.
Dégg nga li ma la wax.
Maa la wax.
Kon yaa nga xam nga ñoo fay nekk doo ba 4 heures du matin di ko yëngal.
Man la damay ñëw yëngal groupe bi.
Yàlla xam na ne bi sa waay ñëwee ne ma carrément ne laay sa boy bii nekk mu wàññi gàllaaj gi, ma ne ko ci lan na, mu ne ma koo jox juróomi personne mu daw. Assane Ndiaye mi ngi nii di ma dégg, barki yonent Yàlla Muhammad. Koo jox mu ne ma grand laay sa boy bi moom dafa am lu ma àndal. Moo tax chaque jour dama naan buñ di wax sa Dubal, parce que buñ nee Dubal rek am na ñoo xamante ni dañuy ruux. Moo daan envoyé ma fa def ne ma Laay Ndiaye kii mooy kan? Ci télé laay wax li maa nii bu dee leer ko. Mu ne ma kii mooy kan, kii est-ce que du Dubal? Ma ne ko non non, kii Eumeu Sène Junior la de. Boobu daa bëgguma du combat ba taxaw rek booy bi tey ko ci benn la. Ma ne ko non non, Eumeu Sène Junior la. Nangu maa xam Dubal, parce que le fait que ñu ngi koy wax nii Dubal rek, gars yi dañuy ruux. Parce que yow xam nga nu mu demee, dañuy nekk ndoo fu ne lambi simple. Gars yi bu ñu xamee ni kii mbërum simple la, kenn du la jël. Ñu ngi nii jox nañ ma sa ay ñaari mbër yi lañ ma wax ne ma carrément ne gànja sunu doomu nday ak ordinateur, mais mënuñu am combat ren. Chaque jour booy loolu laay wax, gi nga mbëru mbapat. Chaque jour le fait que yaa ngi bëre mbapat ci compétition la, da nga koy njàmbaasaale ak combat arène. Combat arène bu ñëw nga jël combat arène, dañ lay fay 100 000, nga ñëw def si 500 000. Waaw, wala kon lan nga ci mën a am ndam?
Ndam kese nga si mën a am.
Am na mbokk yoo xamante ni xamuñu loolu ci làmb tey dañuy yaakaar.
Mais tamit naa la xamal benn affaire de. Mbaru mbapat yi mënuñu ni samedi ak dimanche nga gagné tey 300 000, suba nga gagné 500 000, ginnaaw su boo si raxee lundi ndangaan sàmm ba Diofior nga am beneen 500 000, muy 1 million 300 si 3 fan. Bëgg a jël 100 000 francs, bëgg kaa entraîner ay mois, ah la nga war a dépassé fii ak fële, bu yàggee nga yem fële tamit de.
Mooy d'accord, mais boo xoolee tey ji au fur et à mesure, maa ngi nuyu waale Reug Reug di suma rakk di suma frère, dañ daan toog di waxtaanee di dama ko ma ne ko rakk, mu ne ma ne ko il fallait que nga arrêté combat arène yi. Combat arène yi déggal mbapat yi, boo bëggee sori ci arène da nga koy arrêté dëxëñ coin booy. Man maa ko teree bañ a bëri di ay mbapat ñii di wàcc ñii ci terrain bi, te bu wàcc woon suba nga xam lii ma la wax nii, dama ne ko da nga koy arrêté fële parce que léegi mburum arène nga. 1 2 3 ba 10 boo ko amee noppaleekul. Sapeur ngi nii rakk ji, combat arène laa koy utal, ku ñëw day ruux, ku ñëw day ruux. Lan moo koy waral? Booy li ñuy wane moom laa wax.
Nekk foofu pour ñu mandi bëri, ndax xam nga tey ji mbër mi nga xam muy compétir un mois mënta yem ak mbër mi nga xam ni at mi yëpp benn combat nga siy préparé, mënta yem. Te tey jii nii, tey jii moom comme que mu ngi si làmb bi ba ñëpp xam nañ ko, tey jii nii bu duggee tey fii nii Iba Mar benn yoon, ñaari yoon, far fos bañ bañ nangu.
Loolu moom dëgg la.
Bañ bañ nangu, ana Reug Reug?
D'accord, mais D'accord, mais loo ci gis, Loo ci gis, bu ñu defee benn combat arène wane benn prouvé bi pour nit ñi jëlaat la day difficile.
Franc anam. bañ nangu.
Moom laa waxaale su ma rakee ku demee ni Séni ak Aldemba. Chaque jour dama ñuy wax loolu, te ku wen sa bi damay wax loolu na maan booy dee ngeen yàmba saaleel combat arène. Fu mu nekk nii koo wax yaakaar nañ ne Séni day naaw, koo wax ñu ne ma sa booy bi day ñongo. Léegi kooku nan la amee combat arène?
Kenn ñingoowu fi, mën a bëre dong la ak compétir mandi bëre. Yaram bu mandi bëre mënta yem ak yaram boo xam ne da ngay dem entraîner salle, xëcc ñaari poli, ñëw sol body di ngand ngand si koñ bi.
Bokkuñu.
Bokkul, mënta yem.
Li ñuy bëre ak li nga xamante ni maanaam moom la bëre arène di bëre bokkuñu. Fu mu nekk nii dama lay jox au passage Arafat di ko nuyuwaale suma rakk, mën na bëre ay dubal yi, mais tey ji bu ko dubal laajoon dama koy chaque jour dana naan yow yaay kan, te xel da koy mën a nangu.
Danaan ko yow yaay kan.
Yow yaay kan, foo toj.
Bu ne ko yow yaay kan, foo toj, mu ne ko ba ma fekkee bërëb sàngam ba ma la defee ndax moom moomu day wàcc si
Voilà, loolu nag boobu Waaw, moom bu boobaa du exiger si mba, du exiger si arène bi, ndaxte moom arène la wax te il a parfaitement raison. Man mii di patron dubal, bu boobaa dama koy nangu ndaxte xel da koy mën a nangu. Waaw wala déet? Soo waxee mu ne la carrément ne foo toj, te bu boobaa dëgg la.
Foo toj, man la fa ma toj xam naa ko.
Nañ may Nañ may yàlla.
Man du ma nangu. Yow di nga nangu.
Ah?
Mais man du ma nangu, man waa lutte simple laa faral.
Ñun ñi nga xamante ni waa lutte simple lañ, duñ nangu.
Man du ma mus a nangu.
Waaw, duñu mas a nangu.
Waaw.
Mais tey jii nii, tey boo doon génn ci koñ bi tey jii di dox, am na ñoo xamante ni mbëri arène lañ xam. Mën nañ dëkk dubal mii sax, Eumeu Sène junior mii sax, ñu ne la Eumeu Sène, ñu naan kan mooy Eumeu Sène, parce que duñ ko xam ci arène. Waaw wala déet? Xel day mën a nangu loolu.
Man la demal Google nga tàppe.
Waaw, xam nga loolu ki nga koy wax mooy ki nga xamante ni suñu
Demal Google nga tàppe ba nga dem fële ne la nga demal biir Arène TV, da ngaa xam demal biir Arène TV, xam nga wax ji dafa close.
Suñu concert gi nga xamante ne dañoo mandi la.
Man du ma nangu, boo nangoo Grand Laye Ndiaye, man du ma nangu. Dama naan la dugal biir Arène TV ba nga dugg Sarr TV nga tàppe léegi lambu Saalum, nga xool ba xam di nga xam dubal wala doo xam dubal.
Mais yëngalal ma yëngal yow woon ca Gambie.
Ah déedéet, yëngalu dubal ngay dem jëli wala say yëngal yow, waaye man sama yëngal moom da ngay bàyyi.
Déglu ma, loolu moom mënu la ñàkk. Il fallait que nga may ñu fii ab yëngal, xëy na ñi mën nañu la bañ a xam nii.
Waaw, mën nañ ma bañ a xam.
Daa yëngal rek per ma barre ci moom, ma ne sëy ji naa sama soxna moom ma ne ko barka maam yàlla per bu ne nii yëngal naa day mel ni àjjana la.
Am na bu Laye Ndiaye, am na bu ma ci gis, am na.
Laa ilaaha Moom laa esthétique xam nga lan la sama gars yi di wax su ma la esthétique.
Duwal tourné ma li ma tëj sama émission bi, tourné ma li ma tëj.
Quoi ma ne leen sax da ngeen a xam courant bi dafa.
Eh, tourné ma li ma tëj sama émission bi. Grand Laye Ndiaye, su ma ko toppee du ma fi jógee te damay dem làmb Palmarin, Palmarin laa jëm nii. Maa la wax loolu.
Maa ngi dégg ñaan Bassane Ndiaye bi suba ñu envoyé ma affaire naan le 23, maa yaakaar le 23 ñu ne suba.
Suba lan?
5 millions maa ngi koy vocal nii de, mais lii moom.
Non, yooyu ay wax la rek.
Loolu mën la nekk sax.
Yooyu ay wax la rek. Gis naa daal ñu def ñu ni sargal Alioune Sarr 4 millions, xawma la kañ, mais xamaguma. Waaw, mais gis naa tamit 18 bëf, 18 bëf, 18 nag, 18 nag ak 200 000 sa Joal le 17 ak le 18 ak Sangomar le grand champion moom góor gi Senghor. Ah waaw, dañ koy yëngale ji, amul ma dem te ñëw. Mais le 7 ak le 8 tamit Adrien Senghor am na ay lamb bu nekk 1 million.
Waxalal ma ko loolu. Sekk ndaanaan sa waay taxaw na. Baba Diaw, yow laay wax, sa waay dubal mii da ciy bëre. Mor sama doomu nday, suma gayan Papa Sow Siteu, dubal da ciy bëre. Dubal dañuy enchaîner booy bi, il est temps que amateetul lu muy xaar.
Waaw.
Suñu sañoon yërëm waa dëkk ba la sax nu mu demee, ndaxte combat yi passé gis nga booy dañuy ñëw jóge seen dëkk Gambie indi ay ñaari bis gaare ka fi. Man chaque jour loolu laa ma ne leen day métti, bu ñu neexoon chaque semaine mu bëre, mais day métti booy passe 4000 aller, passe 4000 retour, muy 8000 francs, nga bëgg a passe 10 000, day métti. Il fallait que ñu di ko def 2 mois ba 2 mois.
Saalum lañ dëkk na.
Donc day métti, man ko ne nante
man la laa ragaluñ loolu, nañuy am ndam rek.
Déggoo li ma la wax, Baba Diaw, yow laa wax, xool naa la nekkuloo en ligne. Combat yooyu booy bii amul ku ko ci dàq mobiliser te da ciy sëgga. Mor Papa Sow Siteu, booy bi da ciy sëgga. Assane Ndiaye am na lu ñu nesoon yow man ak yow, ku wax rek da nga siw Mbewaan production, yow laa wax Modou.
Mooy xaritu promoteur yi nag.
Modou, xam nga bu baax li ma la wax. Booy bi moom maanaam man mooy sama doom, dama ko doomoo, caaxaanuma loolu, ragaluma loolu. Kii moo la deuxième coin sa booy. Aw ma lu ma ciy tiit, aw ma ci lu ma ciy ragal, lu waay wax rek deuxième lay doon. Lan moo ma jaaxal kii janoog kanam der gi ne ma nii naa ne maa moom suma bopp, kenn lu yow ma ku ma dénk sa bopp ma wàcc kaamin ci yow sóoratu ba xaritu maagat. Avec Double tout est possible.
Wala boog jayi jayi fayax fayax sama jëkkër la woon ah. Grand Laye Ndiaye bu Tëngéej ak Bargny, ndax nee naa la xale yi Tëngéej ak xale yi Bargny bu ñuy bëree jaral na ko bakkenam bi, ndax nee naa aldemba bu Bargny buy wàcc si fii si mbapat yi di jël fii ba Gànjaay moom moo koy yóbbu, muy seeni bu Bargny, muy Malta ak keneen kum si munti doon di bawoo si zone bi, dafa fier ba Gàmbi ba Kaarang ñu ko doon ànd ah sabadoor bu noir bi rek gin cëggi ay jë ay waay cëcërë cërë gin gin cëg cëg gin gin cëg cëg gin gin cëg cëg gin cëg rek gin wala wax loolu. Kon ñoo fi jaaroon, dañ koy fañax fañaxi rek ah. Dubal la woon si biir Arène TV ranga. Waaw, drapeau bi moo nekk noonu, suma gars yi yëkkati leen drapeau bi mu xool.
Man tuuti ko man.